Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku téléspectateur de la VFtv, la chaîne des valeurs. Tey nag ñu am mbégte lool ak kontaante ñëw teewal leen fii ci Njàmbur Sine, dëkku Serigne Cheikh Ndigal Sène mu sëñ Ismaïla Diouf. Sabab bi nag moo nekkoon que ne tey day joxe xaru tabaski yi. Cheikh yëpp macha Allah ak taalibe yi booloo di joxe xaru tabaski, sëñ Cheikh Ndigal di ko joxewaat taalibe yi. Ci kanam tuuti ñu daal dugg jublu ci liggéey bi.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala hadil amin, seydina malana Muhammadul makin wa ala alihi wa sahbihi wa tamkin. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Sène mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal itam wasilaam Cheikh Ismaïla Diouf mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootam itam yëpp, seeni njaboot ñu ngi leen di ñaanal, góor ñi ak jigéen ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal itam mboolem seex yi ak jawrin yi ak taalibe yëpp, ñu ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan. Ñu ngi leen di sant itam ci seen tànk bi ngeen dox, nga xam ne tànk bu rafet la, tànk bu wane xeetu séeréer ak wane seen liggéey ci lislaam bi. Ñu rafetlu ko loolu itam nag moom, di leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla fu ngeen bëgg a yëg ci seen liggéey bii rek, yàlla na ngeen yëg fu ko kawe ci barke seen Cheikh Ndigal Sène. Xëy na li ñu laajoon léegi nag ci valeur séeréer, am na luñ ci mën a wax, am na ñu ñu gën a yey nag pour mën cee wax, waaye comme dañuy déggee ci ñoom ñuy wax, mën nañu nettal as tuut ak loo xam ne dégg nañ ko ci ñoom. Te séeréer liñ ci xam, ni ñu ko xamee, dañoo am fierté lool ci doon ko. Biñ ko xamee ba noppi, dañoo gën a am fierté ci doon séeréer, ci seen ngor ak seen jom ak seen posteef ak seen maandute ak seen baax. Ni nga ko waxee léegi, ngor suñu cosaan dëgg la, am jom suñu cosaan la, yore dëgg suñu cosaan la, baax itam loo am mën koo bokk ak ñëpp, loolu itam ci séeréer rek lañ ko xam. Buñ ko xamee feneen itam ci ñun la gën a, maanaam ci ñun la gën a yaatu. Loolu nag moom mën nañ cee indi ay firnde yi xaw a takku. Wax naa la ko léegi, séeréer maanaam bu la xesee wax ne Yàlla rek ay buur, nga xam ne lépp jeex na. Moom dafa yàgg ci Yàlla, yàgg a gëm Yàlla. Waxuñu nag ne yàgg na ci lislaam, waaye dafa yàgg ak Yàlla. Ndax wax naa la ko léegi, maanaam tur wi nga xam ne ci lay woo Yàlla du tur boo xam ne da ko am ci benn lakk. Suñu cosaan la, jëlewuñ ko ci arab, jëlewuñ ko ci wolof, jëlewuñ ko ci soose, jëlewuñ ko ci beneen wax. Sénégal gi nag am na ñoo xam ne maanaam nu ñuy woo Yàlla, buñ ko seetee maanaam ci arab lañ ko jële. Kon loolu war nañ cee jeex benn jàngat boo xam ne boobu arab ñëwagul Sénégal, nu ñu doon woo Yàlla war nañ koo seetaat ba xam. Waaye séeréer nii muy wax Yàlla, roog seen jëlewu ko ci kenn. Te maanaam roog seen boobu sax ñuy wax, maanaam boo déggee séeréer dégg maanaam buñ la lii nangam seen la, mooy nangam bu raxul dara. Buñ la lii maanaam lii suuf seen la, mooy suuf bu raxul dara. Buñ la lii suukar seen la, suukar bu raxul dara la. Mooy roog seen, mooy Yàlla bu raxul dara. Moom itam fu mu mës a tudde Yàlla da ciy teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Roog foo tuleeru Muhammad mooy Yàlla ak yonentem Muhammad. Loolu itam yàgg na ci turu séeréer. Li nga xam ne moom la doon fajaay aajo itam muy jat yeeg yooyu, salale Muhammad wala Ali Muhammad rek la koy tàmbale. Sali ala Muhammad la wa ala ali Muhammad. Xëy na dafa am nuñ ko mën da waxe, waaye loolu mooy cosaan bi, fañ ko jëlee mooy loolu. Kon yaakaar naa séeréer yàgg na ci Yàlla. Xëy na digganteem ak lislaam nag mën nañu wax ne yàgguñu loolu, waaye moom nag yàggan na ci digganteem ak suñu borom. Loolu itam wax naa la ko léegi, maanaam séeréer li ma ko xamee moom rek nga mën a jàkkaarloo ko yow muy séeréer piir nga, maanaam mu siggi xam ne danga koo tàgg. Moom ci boppam itam bu demee bo am fu mu sës, mën naa fa dënam ne man séeréer piir la. Bu ko waxee nag ñëpp dañuy xam ne kii nit du dëgg la, dañuy xam ne kii lu mu wax rek dëgg la. Kon loolu itam war nañ cee gën a sant bu baax, gën a xam suñu bopp, gën a xam ñun ñooy ñan. Suñu yàgg ñàkk a yàgg ci lislaam nag nekkul loo xam ne war nañoo métti ñun, ndax yaakaar naa tool boo ko doon béy tey fi gën a am ñax rek ngay tàmbale, waaye fi amul ñax moom doo ko tàmbale. Fi nga yaakaar ne boo ko bayee dana booy, foofu rek ngay tàmbale. Waaye fi nga xam ne maanaam saa yoo ñëwee rek la fa nekk comme bariwul, mën nga koo dindi tool bu mel na mu war a mel, boobu moom doo fa njëkki. Loolu itam war nañ ci sant Yàlla bu baax. Suñu diggante ak lislaam itam nuñ ko mën a xam, maanaam suñu taarix dëgg-dëgg, maanaam boo ko am na ñu koy wax ci Sidna Ibrahim ci lañ cosaano, yonente la Ibrahim ci lañ cosaano. Loolu nag dégg naa histoire yu bari di ko wax, te loolu maakaar yaakaar naa borom xam-xam yu bari ci réew mi nangu nañ ko, Te it dañ cee bind sax wax ci. Kon ñun suñu cosaan yàgg na lool. Maanaam boo demee Égypte tey, da nga fa fekk maanaam ay jeexital yoo xam ne boo ko méngaleek ñun suñu jeexital day doon benn. Ñoom nuñ doon dencee seeni néew, dañ koy doon gas ba mu xóot lool, ñu boole ak yeneen i bagages yu bari. Te maanaam loolu boo ko seetee ak ñun nuñ doon denc suñu néew bu yàgg benn la. Loolu ñu fa def ay pyramide, maanaam ni ñuy denc, maanaam dañ fiy denc nit, maanaam def ko jal bu rëy nga xam ne du gaaw a sey. Loolu itam boo ñëwee ci suñu cosaan ñi dañ koy def muy lom. Maanaam am na ñu koy wax daal, dama ko mën da wax ba mu gën a leer, waaye am na ñu ci bind sax, maanaam boo fa demee Égypte boppam, maanaam jeexital ya fa nekk ak suñu jeexital ñun ñi lu bari da cee ànd. Loolu nag boo ko seetee, maanaam fi muy fekk, maanaam jikkoy séeréer yi ni nga wax, seen ngor ak seen jom ak seen posteef ak seen dëkk bi ñu yor moo tax liggéey bi gaawee noonu. Te itam séeréer ku ko xam, xam nu mu mel, nga xam ne Yàlla du ko dox, maanaam du ko jox lu ndaw. Ni ñuy mel ak ni ñuy yéen ci yeneen i façon yoo xam ne yeneen xeet yi xam nañ ko, am na lu ñuy moytu ci ñun. Yàlla bu leen di jox, da leen di jox loo xam ne dina mën ci ñoom dara. Ndax séeréer ku ñu fi yebaloon te am noo melut, bu soobee Yàlla da ngay lemaat say bagage dellu fa nga jóge woon. Ndax ñu bari yàgg nañu maanaam jublu séeréer ngir defar leen, waaye nag wax dëgg melu doon noonu. Loolu li tax ma di ko wax nag mooy comme ñëpp xam nañ ko, am na ñu fi amoon yéene pour tuubloo séeréer, ba bëgg leen a forcer sax tuubloo leen ci force, waaye lu yaakaar naa loolu Yàlla àndu ci woon. Na ko jéemal lu baax rek lañ ci jublu woon, waaye nag Yàlla àndu ci woon. Li tax loolu nag antuwul mooy séeréer du tooñ, du fen, du njaaloo. Li ma la wax léegi mooy lañ daan def ñaar rek la, loo xam ne l'islam mën na koo jam, muy naan sangara ak tuuru xërëm. Te naan sangara boobu, séeréer bu naanoon ba màndi, lu mu la wax jeex na, du ko tax a fen, du ko tax a dugg ci lu mu war a dugg. Bu dee tuuru xërëm itam, tawasul lañ ko defoon rek ci suñu borom, waaye du dul loo xam ne bokkaale la wala leneen lañ ci jublu. Yàlla moom comme séeréer moom li mu daan wax, maanaam Yàlla ak yonent bi ak suñu, maanaam suñu roog roog fo tuleerum fu pangool kenn rek ko tax léegi loolu rek la daan wax. Waaye nga xam ne moo xamoon na Yàlla, xamoon na yonent bi, doog a ñëw ci loo xam ne comme gisul feneen fa mu jàpp, dana ci jàpp. Waaye ba mu gisee fa mu jàpp ba tey, loolu yaakaar naa wàññi ko na ci ñun bu baax a baax. Te itam li nga junj léegi ci diggante Sëñ Tuubaa ak séeréer, dégg naa mos naa toog benn bërëb, ay séeréer fekk ko fa ay jigéenu séeréer, xam nga ñoom seen wëdd yi da doon gàtt, du weesu oom yi lu bari. Am ku leen tudd ne leen: "Ah, ñu xam naa seen wëdd yi dem gàtt na lool de." Dégg naa sëñ bi ne leen: "Ah, gàtt na de, waaye benn góor dong moo cay dem." Wóoruma nag dëgg laam du dëgg, waaye loolu yaakaar naa man daal gëm naa ko moom. Loolu moom wóolu naa la, loolu moom lu war a mën a am la, te la mu wax moo am. Waaw, kon yaakaar naa sëñ bi itam yàggoon naa xam ne séeréer am na lu ne ci moom. Am na ku ñu ko doon nettali itam, nee na am na ku mos a wax séeréer daal dañoo tardé, maanaam dañoo yéex a dugg. Mu ne déedéet, yéexuñoo dugg de, maanaam ñoo buñ demee, buñ ñëwee rek dañuy dabe, saa yuñ jógee rek dab. Waaw, Sëñ Fallu moom sëñ bi nag daa wax ne maanaam waxatuñu dabe, waaye léegi dañuy rawe. Mooy li nga wax, maanaam fu mu jëlee séeréer ak fu mu ko indi. Yaakaar naa bi ma la mënoon a wax tey, bi sëñ bi wootee ak tey, fii li fi nekkoon ak li fi nekkatil, boo ñëwee ci dëkk bi da nga yaakaar ne dëkk bi maanaam ay téeméeri at ci gannaaw lañ ko sos. Te yaakaar naa bañ ko lotissé ak léegi 2004 la, 10 at la ak juróom-benn. Te fépp maanaam boo demee ci dëkku diine yu mag yi, loo fa gis rek ci lislaam am na fii ci ñun. Te lépp ci liggéey bi nga xam ne sëñ bi dox na ko digganteem ak Sëñ Ismaila, foofu la jóge. Moom nag digganteem ak Sëñ Ismaila, li mu ci mën a wax mooy 1984 ci la Sëñ Ismaila woote, moom mu gisanteeg moom 1985. Te itam ba mu ko déggee dafa wax waajuram ne cib gàttal rek, ndax dafa am yeneen kii mbir yu jaar ci diggante bi, waaye comme moom da doon sàmm, di sàmmal waajuram ba mu gërëm ko, ñaanal ko. Maanaam bi sëñ bi feeñee nag, li war a dox digganteem ak Sëñ Ismaila ci liggéey boobu mu doon liggéey waajuram, foofu lay feeñee. Ndax nag yooyu moo ñoo réeroon, moom fekk na mu bàyyi cam sax, waaye bàyyam da ko war ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow gor de gor rek la mën a doon, te maanaam sama jur yow rek laa ci mos a wóor, dañoo reer nag te damaa bëggoon nga dem wéri leen." Moom fii la jóge, dañoo daa fekk ñu doog a tàmbalee dugg ci nawet, mu ne leen kon dinaa dem, taggu waajuram mu ñaanal ko mu dem. Léegi nag ba mu demee ci la waxoon waajuram: "Dama faa bëgg a jaar sax, maanaam sëriñ boobu ma doon dégg, dama faa bëgg a dem ngir xam ko." Ci la jaare foofu ci gàttal rek, jóge Njenne, doxe Njenne ba foofa. Ba mu ñëwee itam waxtu ngoon la fa ñëw, buñ julee takkusaan ba noppi. Dégg naa sax sëñ bi daa fekk sëñ bi nekkoon ci xalo bu doog a génn ci waxtu takkusaan.
Ba mu ñëwee itam di ko wax ne man de yàggoon naa dégg sa tur, waaye lii sama tànk mooy sama nag waajur daal ñoo réer, ma leen di wër, te kenn laa ci sama yaay. Xam naa bu ma yeggee àll sama nawet dina am lu ci yàqu. Ma bëggoon nag nga ñaanal ma nag yi feeñ. Li ma gis ci yow itam doy na ma, dama bëgg nga ñaanal ma, maanaam su ma demee ku ma ko xibaar rek na ko doy. La ca tegu itam mooy maanaam ñaar ñu dengooti rek bu mu waxee seen diggante nañ juboo, ngoro gu ma doxati itam na sotti. Lii lañ njëkk a ñaan sëñ bi. Sëñ bi ñaanal ko ca ëllëg sa rek la nag yi feeñ. Moo xam ne kon maanaam nag yi dafa mel ni sëñ bi lañ ko doon wër. Ba mu demee nag bu ay mois de septembre, le 26 septembre, le 25 la fi jóge, ànd ak magam sëñ Mbay Seen ak sëñ Bara Seen imam ak sëñ Aliou Bilal. Ñoom ñeent ñoo ànd dem ngir jéblu ci moom. Bésu alarba lañ fi jóge ci ngoon, fanaan fu ñu wax doon wax Patarliya. Buñ xëyee alxames lañ fa yegg, alxames ñu xëy takk, xam ko boobu saret la takkoon. Ngoon lañ fa yegg, ngoon la fa demoon, ngoon la fa demaat. Li nag bésu alxames la léegi. Bésu alxames la gisee ak moom, bésu alxames la jébbalu ci moom. Ba mu demee itam da koo jox la ko ne ko, mu ne ko sant ba, mu ne ko seer, mu ne ko kan la, mu ne kat, mu ne ko ka doon wér nag ya, mu ne ko mbaa feeñoon nañu, mu ne ko waaw, mu ne alhamdulilah. Mu ne ko nag sëñ bi damaa ñëwoon ngir jëbal sama bopp. Am ku wax ci ñi ma àndal de dañoo ñëw, neel dañoo ñëw ngir jëblu, mu ne man de sama bopp laa xam. Sëñ bi ne ko ah waaw, góor gu ne boppam la xam de. Waaw, sëñ bi jëblu, sëñ Baara imam jëblu, sëñ Mbay jëblu, sëñ Aliou Bilal jëblu. Mu ne ko nag li ma lay ñaan, dama fee bëgg da ñëw, maanaam nga may laaj sant wi. Man dama fee bëgg a jëblu bay indi ay nit ñuy jëblu. Mu ñaanal ko ci loolu. Ba mu ñëwee nag ñi ma xamanteeloon ñëpp da doon takk sareetam guddi dem gonali leen, waxtaan ak ñoom, wax leen mbiru sëñ bi ak ni mu demee yëpp. Am ñuy gëm di ñëw ànd ak moom, ñu mu leen di yóbbu ñuy jëblu. Ci bu gàttal rek liggéey na ak moom lu mat 3 at loo xam ne noonu lay doxalee ak moom. Bu ñu dem bu weesu ay daanaka yóbbu na ko lu bëgg àllan 100 nit ba manqué wut lu bëri, ay 60 dem 70 ni yóbbu na ko ñu jëblu. Boobu nag la sëñ Isma doog a ñëw fii 1989 ci weeru février, 13 février 1989 la fi ñëw gane si ko, yendu fi ba ngoon, mu génn waxtaan ak mbooloo mi ne leen seen Cheikh mi daal na ngeen xam ne bés ni ki tey maa ëpp ci moom doole ndeyam ak baayam. Bés ni ki tey boobu ndeyam ak baayam ñu ngi toog. Mu ne leen li de ne ci man dinaa ko def ci moom, te ku ko topp dina ko def ci yow, te ku ànd ak moom di nga ànd ak moom bu ci man, maak yéen ba ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ak ñun ba àjjana. Nii la ko waxee, ñaanal ko. Ba mu demee nag ci la mbir mi dooga gën a jóg, ñii di ñëw di jëblu, ñii di laxasaayu ba fii ñu toll. Waaye comme ay liggéeyam digganteem ak moom daana dem am ñu ma àndal ci ñi jotoon a jéblu 1986 jëm 87, ànd na fi ak mbooloo ñu dox ak seeni tànk, gàddu seeni semiñ dem goreli Sëñ Ismaila foofu ñuy wax ñaaru ci daara Sëñ Saliou Mbacké. Daana béy itam ay toolu aral ba di ko yóbbu. Bi mu ko joxee may bi nag ci la liggéey bi gën a am, maanaam yëkkati ko, maanaam ci la liggéey bi gën a am doole. Ndax 1989 moo lay ci weeru septembre woon na ko fii ci njaar këram gi ci Njurbel, ni ko sama kër gi daal dama bëggoon nga miireel ma ko ay sengi bari ko, te xam naa benn jéego rek boo ko ci doxee lépp lu ñuy jun sama digganteeg yow rek am na ba pare. Ñaanal ko. Bi sëñ bi ñëwee nag daa wax mbooloo mi ne man daal sëñ bi sant naa ko, jox na ma ndigal ci këram gi ci Njurbel ngir ma def ko ay sengi bari ko, waaye man sama job mayuma may liggéeyal sëñ bi ay sengi bari ko, maanaam sama këru sëriñ di ma ko def ni ay sengi bari ko muy niroo coopérative, waaye dañ koy miire. Moom moo jiite majal boobu, ànd ko ak mbooloo mi ñuy majal di dajal ay asaka ak mbir mu bari. Bañ ko kiyee ba noppi lañ ca amoon ci dugub ak lañ jaay dem liggéey ko kër googu. Bañ noppee ci liggéey boobu nag sant na ko ci gërëm ko, dañoo bëgg dugg ci ay yeneen i mbir, waaye léegi ku ne xam na baatin na ngi ci, saayir a ngi ci, waaye comme amuñu ndigal nag ci wax ci ay mbiri baatin, ku ne xam na lii neen mënu ko. Foofu nag jarul ñu fay dugg lu bari, waaye liggéey ba mu ko noppee mu ñaan ko ba noppi ci la ko tudde seen Seex Ndigal Seen, ne ko sa tur dëgg-dëgg daal mooy Serigne Seex Ndigal Seen, tudde naa la seen Seex Ndigal Seen. Ndax bu njëkk am na ñu doon wax suñu maanaam ay yeneen tur ngir seen xër ak ngir seen bëgg lu baax rek, mën na leen jarul ngeen may, jarul ngeen di ma woowee kenn, sama tur daal xam naa dina ñëw te bu ñëwee da ngeen ko xam. Ndax bu ko suñ bu tuddee seen Seex Ndigal Seen nag loolu mooy tur wi, ñu bari nag duñ xam fu mu jógee, waaye fii la jógee. Te maanaam li gën a maanaam li ma la wax léegi dafa am sababu saahir ak sababu baatin, dafa te am na loo xam ne du mën a ñàkk pour ñu wax ko, ndax sëñ bi wax na bu ñëpp dégg ko, kon jaratul ñu koy nëbbu. Ndax sëñ Ismaila boppam nee na maanaam bu ko Yàlla yéene yéen bii moom dem na ba toog Ñaan suñu borom mu may, maanaam mu won ko koo xam ne mën na koo jàppale ci liggéeyam bi. Nee na moom ci boppam nag dem na ci wàllu baatin ci boori Saalum gisut, dem na ci boori Sow, waaye dem dafa daa wax ne damaa dem ba weesu njaareem. Loolu nag du saayir nii, fekk fa benn góor goo xam ne moom maanaam benn góor la te ci ndeyam am mbooloo bari dëkk war ko di sikar, ma laxas ko benn kaala. Te suba sa la wax ne man da am na ku ma Yàlla woon, saa yu ñëwee sama liggéey bi dana taxaw. Loolu mooy li nga xam ne mooy sababu baatin bi leen boole. Yàlla da leen a yegg a boole foo xam ne du fii, waaye bu ñëwee bi fii nag lii la ci mën a wax. Loolu nag ci ngor gi ak yooyu liggéey ji dox digganteem ak moom. Sëñ Isma ci boppam nee na ko cër bi Cheikh Ibra amoon ci kër Sëñ Tuubaa moom nga am ci sama kër gi. Te ba mu koy wax booba naqari naa gëm lool nag, ndax da ko woon Njurbel googu ne ko samay ndëgër kay daal sas naa la ko, nga taxawul ma ko ni ko Cheikh Ibra taxawoo ci kër Sëñ Tuubaa, te lépp lu mu mën a mën ci kër Sëñ Tuubaa danga ko mën ci sama kër gi. Booba benn saako suukar la ko jox ak 10 kilo tàndarma, mu yéen ko yéen woowee ne ko nag yokkal naa la doole bés ni ki tey. Loola di dox di dox, mu koy yokk mu koy yokk ba yaakaar naa daaw la woon 53 million jox na ko ci ndogu, ci koo xam ne benn saako suukar rek la la jox, nga dem ba jox ko 50 million yu teg ko. Yaakaar naa la ko sëñ bi waxoon am na. Moom itam ci ngor googu sëñ bi du dem fenn, ñaan na Yàlla ne ko man daal lépp lu ma la ñaan te tudd ma ci turu Sëñ Ismaila bu mu am, waaye lépp lu ma ñaan lu mu rëy rëy bu ma ci tuddee turu Sëñ Ismaila na am, ne damaa bëgg day yëg sama bopp ci dara. Kon yaakaar naa loolu itam ku ne war na xam li ngor la, ndax mënoon naa dem bay gisee neneen, mënoon naa dem bay jàppee neneen, waaye moom seetul kenn. Moom nag nee na ñëpp baax nañ, gëm na ñëpp, képp ku yor lu baax ci réew mi rek gëm na la, xam na lu baax nga yor, d'accord na ci. Waaye bu dee topp nag ak yaakaar Sëñ Ismaila la ko def, weddiwul kenn nag, waaye moom nee na man lépp sama lépp daal Sëñ Ismaila la ko jox. Waaw, moom demuma fenn, wutuma fenn leen, waaye sama lépp daal jox naa ko sëñ bi. Moom ay waxtaanam sax wax na ko, wax gis nga ko, moom lay ubbee, moom lay waxtaane, moom lay tëjee. Waaw, diggante maanaam ci liggéey boobu ma la wax itam, barab bi nga xam ne bi sëñ bi feeñee ci la ko Yàlla wanoon ne ko barab bi lañ leen may néegu Yàlla, bu ngeen ko taxawalee yéen xeetu séeréer da ngeen di taxaw bu fa, waaye bu ngeen ko bàyyee mu daanu da ngeen di daanu bu faw. Muy jumaa jooju nga gis Daaru Salaam. Waaw, jéem nañ ko ay liggéey ay ati at yoo xam ne maanaam liggéey bi doxut. Sëñ bi ci boppam nee na maanaam Sëñ Tuubaa da ko faa feeñu woon, nattal ko jumaa ji ni mu war a toll. Mu ne ko ah sëñ bi de maanaam jumaa ji de na nga ko natt yaatu na lool. Mu ne ko dinaa la boole ko liggéey. Moom ci boppam toor nga ba ndax maanaam comme Sëñ Tuubaa doon wax ci liggéey boobu sëñ Cheikh Ndigal mii la. Sëñ bi moo ko ñaan ndigal ne ko damaa bëgg nga jox ma jumaa ji ma liggéey ko. Loolu yaakaar naa ay bëri 99 la woon jëm 2000. Mu jox ko ndigal ci jumaa ji, mu tàmbale ko 2000 ba 2012 lépp mat. Ba mu koy tàmbale booba yaakaar naa dajale beneen million jafe woon na lool, waaye ci ngor gi nga wax ak jom ji ci la taxaw ne bu soobee Yàlla jumaa ji dinaa ko liggéey ba mu mel na mu wer ma war a mel, te boobu du ma bind ci réew arab bi di leen ñaan, du ma bind fenn. Ñun séeréer yi suñu gerte gi ñuy béy ak suñu dugub yi ñuy béy ak suñu sëb bi ñuy béy ci lañ koy liggéey bu soobee Yàlla. Waaw, foofu la tàmbalee liggéey bi bu def ci lu mat 300 million manqué 10 million mu mel na mu war a mel, ñu jëbal ko caabi yi 2012. Damaa jàppatul weer ndax ni ma ko seetul, waaye weeru décembre la woon 2012 ci la ko jëbal caabi. Waaw, kon yaakaar naa la ko sëñ bi waxoon ne maanaam taxawaay bi Cheikh Ibrahima ci kër Sëñ Tuubaa di nga ko am ci sama kër gi, loolu yaakaar naa feeñat na foofu. Gërëm moom gërëm na ko lool nag, ne ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, Sëñ Tuubaa gërëm na la, maam Cheikh Rafal gërëm na la, man mi gërëm na la, te itam sës nga ci man rek, ci sës nga ci Yàlla rek itam nag, sës nga ci man rek, ci sës nga ci Yàlla rek ba ñetti baat. Waaye sëñ bi nee na moom fu ma mos a waxee ne sës nga ci Yàlla rek, maanaam loolu yëpp da koy jënd waxtaale gën a sës ci sëñ bi rek, moom du gis leen, sëñ bi rek lay gis. Ne ko itam xeetu séeréer taxaw na bés ni ki te dootul daanu ba ila yam bi. Wax fa wax yu baree bare yoo xam ne lii dañ koo bind ñi lii ñu arrêté ko, waaye bu fekkoon ñu programme woon ko ma xam li nga bëgg a laaj yëpp dinaa ci gën a génne loo xam ne lu gën a leer ak lu gën a xoot loolu. Waaw, yaakaar naa ngërëm, yaakaar naa li ma mën a dogee su ngërëm moom, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na, Sëñ Tuubaa gërëm la, Cheikh Ibra gërëm la, man mi ma gërëm la, te itam sës nga ci man rek, te sës nga ci Yàlla rek, te bu soobee lii àdduna ba alaaxira lay doon, te fu ma nekkati rek na nga xam ne yaa fay jiitu, maanaam fu Sëñ Isma la mën nekk rek si maanaam seen ndigal moom mooy njiit. Mos na fay yónnee itam ci gàmmu gi ci wàllu ngërëm ba tey itam seere kon maanaam taxawaay bi Sidina Ababakar amoon ci yonent bi taxawu nga ma ko, taxawaay bi Sidina Omar amoon ci yonent bi taxawu nga ma ko.
Taxawaay bi Sidina Ousmane amoon ci yonent bi, taxawu nga ma ko. Taxawaay bi Sidina Aliou amoon ci yonent bi, taxawu nga ma ko. Mooy ñeenti taxawaay yi nga xam ne ñeenti saaba da koo taxawoon yonent bi. Moom ñeenti taxawaay yooyu yëpp da koo boole moom ci boppam taxawu ko sëñ Ismaïla. Yaakaar naa loolu itam lu rëy la. Bu dee ci wàllu liggéey nag ci xeet wi, loolu itam mën nañ cee mos rek, ndax fii boo fi ñëwee Njàmbur nii rek da nga gis li sëñ bi liggéey, waaye daanaka doo ci xam lu bari. Boo ci bëggoon a xam lu bari, dangay dox ci dëkku séeréer yi fii jëm sow. Daanaka dëkk boo dugg danga fa fekk ab daara, te daara boo fa fekk danga fa fekk taalu jàngo, danga fa fekk jàkk. Ndax moom bu rebee daara ba noppi, jàkka ji lay njëkk a taxawal ba noppi. Ki fa nekk balaa tabax dara tabax jàkka ba noppi. Taxawaay maanaam taxawu taalu jàngo bi lu mu mën a def ci kanam doo ko fa mën a def. Nga xam ne fii ñu nekk tey ay nangami téeméeri nodd dañuy nodd yoo xam ne fa ñuy jibee mos ndot mosu faa jib, te it séeréer ñoo ko fay nodd. Ay 400 jàkka bu ma la ko waxoon tey, yaakaar naa mën naa am ci xeetu séeréer foo xam ne maanaam jàkka mosu faa am, te ay séeréer jog ñoo ko fa taxawal, séeréer ay nodd, séeréer ay jiite, ay séeréer gët taxaw ci ginnaaw. Kon yaakaar naa loolu itam luñ mën a xam la. Bu dee ci wàllu njàng itam, jàkka ji ngay gis ci biir kër gi nii, 4 at a ngi fi jëm 5 at yoo xam ne kaamilu alxuraan lañ fiy naafila. Te ku ko fi njëkk mooy Seex Yaram, sëñ Seex Yaram, ba mu koy njëkk a taxawal boobu 16 at la am. Mooy doomu sëñ bi ci boppam. Jàng ba wàcc alxuraan tari ko ba mën a taxaw naafila kaamil. 4 at a ngi te yoo xam ne kaamil ba lañ fi naafila. Te yaakaar naa loolu kenn yaakaaru da mën naa am ci xeetu séeréer. Fu doomu séeréer taxaw di tari kaamil ba mu jeex tak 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 te tegu ci botam, loolu itam yaakaar naa ab jéego bari la ci xeetu séeréer. Képp ko xam nga ñun dañoo yegg ci ñàkk a jàng, moo tax lii ñu war koo feeñal ba ñëpp xam ko. Dafa am ku ko mën a mos a wax benn nit ne ko suñu jàkka ji day kaamil lañ fay naafila. Kooku ne ko loolu de fu ñu koy def bu yàggee maanaam balaa yegg dina mel ni Madinatul Munawwara. Te yokk loolu bañ ko fi wax booba dëkk bu melul nii, waaye boo fi ñëwee ni mu mel nii tey da nga xam ne kooku lam waxoon am na. Nga xam ne maanaam bu jógee fii nag buñ doxee at tuuti ci kanam da nga mën a lim ay nangami téeméeri jàkka ci xeetu séeréer yoo xam ne kaamil lañ fay taxaw di ko fa naafila. Kenn la woon di ko fi taxaw ba yaakaar naa léegi mot nañu ñett. Ay doomu jigéen jàng nañu ba wàcc alxuraan bind, mu ngi fi ay ci bibliothèque mën naa la fa woon mot 10 kaamil yu teg yoo xam ne ay doomu jigéen ñoo ko bind. Yaakaar naa loolu itam xam naa jéego bu rëy la. Te da koo def ci njabootam nag ba noppi def ko ci ay taalibeem, ñooñu def ko ci seeni taalibe muy wéy rek di dem. Waaw, te comme fii lañ tàmbalee mën naa la wax li fi nekk rek, waaye ni ma la ko waxee boo fi duggoon tey ci dëkku séeréer yi tey da nga fi gis daara joo xam ne da nga ku la wax ne Sëñ Cheikh Ndigal fii la dëkk da ngay wax ah lii la mu wax dëgg war naa mën a nekk. Waaw, kon nga xam ne wax dëgg li mu waxoon lépp am na. Li mu liggéeyal Sëñ Ismaila teg nañ ci suñu bët, waaye li mu liggéey diggante mag taalibe bi itam teg nañ ci suñu bët bu baax a baax. Jéego bi ci lislaam moom wax dëgg ñëpp gis nañ ko moom. Boo ci boole woon nag li nga xam ne maanaam mooy yaakaar Sëñ Ismaila tey ci xeetu séeréer, li fi nekk ci ay jàkka, li fi nekk ci ay jumaa, mën nañ ko woñ lépp, waaye yaakaar naa buñ ko limoon tey dana jéggi dayo lool nag moom wax dëgg Yàlla. Dégg naa benn dëkk bi yoo xam ne caxar lañ ko wax, ku fa mos a not faatu, te daarab sëñ bi moo fa taxaw, moo fa njëkk a not 5 waxtu yi. Booba ba tey ñëpp a nga fay not di fa julli te kenn te wàññul kenn dara. Te nee nañu dëkk boobu ku fa mos a not moom boo noddee tisbaar takkusaan doo ko fa not. Waaw, ba daara ji taxawee ko fa njëkk a not dañoo wax dañoo yaakaar ne balaa timis mu faatu. Timis ñëw ñu not, gee ñu not, fajar ñu not, ba ay bés gi ñu dara jàpp ñoo ñu xam ne kon loolu dañ na. Te yaakaar naa loo xam nga séeréer rek moo ko mënoon ci séeréer. Ñeneen ñi baax nañu lool, yéen nañu jàmm, waaye nag dafa bokkul ci suñu mbir. Te comme suñu la ba mu woote dafa waxoon ne maanaam Yàlla wàcce na ko mbay, wàcce na ko, wàcce ko cam, yéen ko xeetu di xeetu yéen ko maanaam diine islam ci xeetu séeréer. Loolu yaakaar naa Yàlla moo ko ko wax. De ci seen Cerno Ngom wax dafa am nee na maanaam Yàlla nee na ma lu jafe la. Yàlla nee na ku ne mën na ko, waaye Yàlla nee na ma ñooñu yaakaar na ñu néew ñoo koy wax. Jamono yi ñu nekk tey nag moom dong laa fi dégg mu naan Yàlla nee na ma. Te itam ba ko Yàlla waxee loolu mu wax ko ba tey, ku ne war naa mën a xam ne lii waxub suñu borom la. Ndax li maanaam résultat yi ci am koo ko gis xam ne lii la Yàllaa ko wax. Ndax bu ko Yàlla waxu doon lii am tey du am. Nee naa leen fa mu taxaw ne wax ne maanaam Yàlla nee na ma, ku ko waxoon te Yàlla waxu la ko da nga fa taxawaat ne wax dëgg Yàlla waxu ma. Yaakaar naa ko fa dem tey xam gis na mu mel, gis li mu liggéey ci xeetu séeréer, da nga xam ne kii Yàlla ko wax. Ndax loolu nag moo tax wax dëgg liggéey bi gaawee nii ci xeetu séeréer.
Yàllaa ko nam rek def ko baaxee ñu ko, moo tax liggéey bi mel nii mu war a mel nii tey. Waaw, loolu moom li ma ci mën a wax mooy sëñ bi bu njëkk booba ñun ñi ñu ngi fi, tabaski daa mos a ñëw, ñu jox ko benn xar, benn taalibe bu ñu doon wax sëñ Cheikh Yaram, mu jël xar boobu jox ko sëñ Ismaïla tabaski ginaar. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam boo amee, maanaam boo amul ñaari xar waroo joxe xar, waaye moom benn xar la amoon jox ko sëriñam toog tabaski ginaar. Tey nag boo demee ca ruq bee la fa nekk tey ci ay xar, nga xam ne Yàlla rek moo mën a fay. Xar boobu nag bu ko téyee woon nag yéene ko boppam rek bañ koo jox sëñ bi, lii mën naa ñàkk am. Waaye yaakaar naa la fay daje tey ci ay xar ni mu toll ak ni xar yi toll ak qualité xar yi ak ni ñuy maanaam seen bëriwaay ak ni ñu mel, nga xam ne Yàlla rek moo mën a fay. Waaw, xaru tabaski nag war nañ koo fonk lool nag, ndax comme dañoo wax ne maanaam Seydina Ismail lañ ko jote, te suñu sëriñ maanaam kooku moom suñu Ismail tur wii mu am Seydina Ibrahima moo ko tuddee doomam bu ñu wax Ismaïl, loolu moo waral turu suñu Ismaïl. Bëgguma ci woon a dugg nag, waaye comme laaj ngoon ci xar ay xaru tabaski war nañ cee mën a mos tuuti rek. Waaye loolu ñëpp xam nañ ko ne Seydina Ibrahima moo ko feeñu, xamal ko ne ko tudde na la sama doom bu ñuy wax Ismaïl. Te Ismailam taarixu tabaski yëpp diggante Ibrahim la ak Ismaïl. Kon ñun ñi war nañ koo fonk bu baax. Waaw, waaye lii ma la wax daal moom, fa mu ko jëlee ak fa mu ko indi, wax dëgg Yàlla yéeme na te kaw na njort lool nag. Ku amoon benn xar joxe ko tabaski ginaar ba tey ñu lay jox ay nangami xar, mu bëgguma wax lim bi comme da koy nëbbu, waaye daal wax dëgg yéeme na lool te di nga ci teg sa bët bu soobee Yàlla. Loolu it war nañ cee mën a def ab jàngat bu baax daal moom. Waaw, lii nag luñ ci juum ñu ngi koy jéglu bu baax. Li ñu amoon yéene ci gën koo leeral bu baax dañ ko mënewut noonu. Te it làkk bi ñu ko jaarin ni du suñu làkk, bu gënoon maanaam bu nekkoon ci làkku séeréer dana gën a leer, te itam dinañ ci gën a sori bu baax. Loolu rek moo tax, waaye luñ ci juum ñu ngi koy jéglu bu baax. Lu ci nekkut noonu itam nga xam ne daf ñoo bett rek, waaye bëggoon nañ mu gën a leer noonu, gën a baax noonu, gën a am ay firnde yu gën a leer bu baax daal. Waaye ñu ngi fi ay firnde yoo xam ne comme sëñ bi moo leen wax ngeen dem ci moom, am na lu bari loo xam ne maa ko fi bind di ko fi denc, waaye buñ ko programmé woon mën na laa génne ay dates yu gën a leer, génne la ay chiffres yu gën a leer, génne la lu bari bari yoo xam ne ay détails yu gën a bari daal mën na la ko fi indil. Waaye comme daf ñoo bettile ab tàmbalee la, xam naa du yem fii, buñ demee ba ay yeneen i jamono dinañ gën a toogaat dem gën koo yaatal bu baax daal. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tey nag ñu amoon mbégte lool ak kontaan te ñëwoon Njàmbur Sine. Ku dégg waxu sëñ Thierno Diouf nga xam ne kilifa diine wax na lii rek day wone njàngatu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Nga xam ne ku dégg kii xam ne lislaam mooy wax, ku dégg wax ji tamit ni mu leer nga xam ne séeréer amati na ndam. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi kontaan lool, bég lool. Comme ni mu ko waxee rek, bés a ngi ci bés yi dinañ gën a leeral lépp. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant di gërëm mbokk téléspectateurs yi. Ñu leen di jox dig daje ci yeneen liggéey ci kanam, ndax dinañ jubluwaat dem kër sëñ ba, gisanteeg taalibe yi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo joxe xar yi ci yéene beeg fas, maanaam pas-pas bi, ngeen a wonewaat xërëñte bi ak mbaax mi nga xam ne day nekk toujours ci doomu séeréer. Donc ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Sëñ Thier, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax a baax di la sant. Jërë ngeen jëf.